Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
La la la.
Képp koo mën di gis rek, soo gisee lu baax lu koy jëriñ nga wax ko, soo gisee lu koy lor nga tere ko. Su defee baax na, su defu sa jaan wàcc na. Faltan wi te nga yéene tawbatan tuub li seen xisyaaniñ ci bépp mooy li waji man ngir jëmm Yàlla ma nga xam ne naxaa tere na ani tux yaani ci bew. Nga am yéene ju sell ak tuub ci lépp loo xam ne day waral ak mooy Yàlla ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moom moo tere bew. Wa fil xadiis yi nekk na ci ab xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa tasaalu dundeñ ummati sama xeet mukk, laa tasaalu ummati mooy xeet yonent bi moo ne sama xeet duñu deñ mukk di dajaloo di diglante lu baax di tere lu bon. Nee na ku nekk sax ti day di boroomu roy bi wéral ahimati ci njubuk xeet wi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala takun bul nekk taaliban di aji sàkku xaqi dëgg nafsika sa bopp. In rumta ndem na ngay sàkku antaku na nga nekk fawxa ci kaw jinsika ci sa yaram. Nee na bul di sàkku nit ñi jox la ab cër wala ñu am fun la teg, waaye yow fexeel ba nit ku nekk la war sa diggante ak moom na nga ko def, fa nga ko war na nga ko fa teg. Falaa tujaas bul toog ak man képp ko xam yàkkun daane ak bara di la gën a mag min ko ci yow bilaa daruratin ci lu mënta ñàkk ba lefin isbira muñal. Nee na bul toog ak mukk képp koo xam ne moo la féete mag, nee na ci lu mënta ñàkk, te nga ànd ak muñ. Xatta yakuna ba mu nekk taaliban di sàkku mu jaalisa toog min ko ci yow fa jaalis na nga toog ak moom bilaa mu jaanasa ci du nag ngay puukarante wala xëccoog moom. Su demee nag ba sàkku ci yow ne la toogal nag, nee na mën ngaa toog, waaye nag ku la mag su toogee na nga toog ci suuf. Su demee ba ne la toogal nag ci lu mënta ñàkk mën ngaa toog, waaye boo toogee nga ànd ko yar ak i teggin. Faaye suma jàll su waxtu woo toogee moom fa bi waxaat na nga ko wekk, fa jàll su na nga toog moom tamit sax sakaratin ci ak dal maa texaar ànd ak xeebel. Wala takun bu nekk foo xal firaasin ca kaw di toog ak moom foo xal firaasin ca kaw lal ba maa man ànd ak waxtu yoo xam ne tarlu bu da ngay sàkk yum nahu ak njub ëllëg ci nga xam ne fii ci mu al aman kóolute. Nee na bul toog ak moom nag ci kaw lal bi lu dul koo xam ne day sàkku ak njub wala boobu mu jox la ndigal ne la toogal ci kaw nga door a toog ci kaw. Wala takun bul nekk mu laa si xan di ko ñuuxu loo ñeel ko la daa mujj la si ca toogaay ba wa safi melalal minu ci moom alxalada. Nee na bu ko ñuuxu wala nga toog ci kanamam, waaye boo toogee na nga ànd ak dal te rek la sa jëmm ci. Wa minu ci loolee tarku san bi bàyyi bàkkaar wala uyu bi ak ay ayib taari ko xaa bàyyi ga yëfoosu dana texe bil xuyu bi ci fàddu. Nee na bàyyi bàkkaar ak ayib yi ku taqali ko moom da nga texe ci fàddu. Wa minu ci loolu tamit xafooka sax jéggal bi laa udwaani ci lul ak noonoo li waji baaxe ngir jëmmi Yàlla mi aji des jaada tabe na bil ixwaani ci àndandoo. Nee na nga jéggal képp ku la noonoo, jéggal képp ku la tooñ ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne tabe na lool walis ak noonoo. Wa minu ci lool nag takk siirul tilaawa bari jàng Alxuraan ak i sikkar maan mboole seen salaat na ak julli ala basirin ci aji bégale ji jamaa dajale ko ak bëri ay jàng Alxuraan ak i sikkar ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salla yal na Yàlla dolli xewal ala yi ci moom allahu Yàlla bi talibin ci mucc wala Ali ak ñoñom wa bi ak saabam sawil xulóom ñey boroomu xam. Man tafaxa feek mi ngi jariñ al muriidu murid bi bi tibayi ci topp amra murabbihi ndigalal ki koy yar. Taawilil baax yi mooy gudduk aji tagg ji. Feek murid bi rek wala ki namm Yàlla mi ngi jëriñu ci topp gi muy topp ki koy won Yàlla. Subhaana tudd naa sellu ko rabbika sunu borom rabbi xiisat Yàlla mi aji tedd.
Xamaa la nga xam yasifuna dana ko melal. Wasalaamun mucc alal mursalin ci ñim yónni. Walhamdu xeeti cant yépp li lay ñenn Yàlla rabbil alamina, Yàlla mii borom mbindeefi, Yàlla mii borom mbindeefi. Kon téere bi foofu la yem ci ñaareelu partie bi, muy téere bi sëriñ bi tudde Jaalibatul Buruur wa innaha daafiatun anil xuruur. Mu doon téere boo xam ne téere bu gàtt la, waaye mel ni xam naa ne ab mot li la ci Nahjul Xadaayil Xaaj, ndax li mujj ci téere bi lépp lu ci bëri waxoon na ko ci Nahjul Xadaayil Xaaj. Kon ñuy ñaan tàmbali gi ñu ko tàmbali ak yegg gi mu yegg, mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu wa sukru mahalillahi. Yéen Yàlla defal dégg ak topp. Bu ñu dikkaatee ci yeneen waxtaan yi ñëw, dana ñëw ci Jaalibatu Sahaada, def ko ni ñuy def Jaalibatu Buruura, ndax ñoom ñoo ànd, te lu ci nekk ab motti la ci ab téere. Ñuy wax ne asiru ma al abrari hiina asiru wasan nan hida anuna kasiru xuyaara wasaara li seetine wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil bar wal bahri abidan walastu ila al fujari awdu asiru xala man bihi xadjana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.